Ninginanga hata anomak.
Le 25 novembre à l'arène nationale, mbokk yi, Jandeer Production moo ñu woo arène nationale, indil ñu nag affiche bu mag a mag a mag. Du xam ngeen Modou Anta bu Thiès, ndaanaan bi, champion bi, jàmbaar ji. Moom la Jandeer jël daal di koy boole ak Aliou Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay, xale bi mën a bëre lool tey jàmbaar. Mbokk yi, combat boobu nag la ñu jël daal di koy jagleel Yves Lamine Ciss, mooy maire bu Morolan, di jàmbaar ci gox ba. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bu Thiès ak Youssou Ndour bu Lébu. Première édition, drapeau Mamadou Ba, premier adjoint maire de Kayar. Mbokk yi, Kélédor dina fa jàkkaarloo ak Junior. Drapeau Zalmbay, opérateur économique nekk foofu ci commune bu Jandeer. Mbokk yi, Wassintor dina fa jàkkaarloo ak Gaz bu ñàkk ak yeneen six combats ci bésu le 25 novembre ci arène nationale. Lamb ji nag, mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a am ci seen affiche.com, que ça soit Sénégal wala bitim réew, ci seen affiche.com dong ngeen mën a jaar pour seetaan lamb ji dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye bu Waalo ci ak Jandeer Production.
E baba sey feroson e ngor ma kanyota e karpile.
Parti bi.
Nord Foire fii.
Yaa ngi lan moo tax nga ñëw fii?
Pape Parfum day suñu xarit, dinu jàppale, te dafa am parfum yoo xam ne yu war dem saafara yoo xam ne fii la am.
Ah.
Waaw, parce que am na saafara yu dama jox yoo xam ne parfum yi muy àndaat fii la ma koy jëlee ci Pape Parfum.
Mais sa adversaire, est-ce que xamu fi?
Xam Pape yow de xam na fi woon bu dikkee su bëggee parfum saafara jox ko, am na parfum bu naqari, parfum nii koy jox rek mu dee mel ni niiw.
Nga ni?
Boo bu ñëwee ngir Yàlla jox ko parfum niiw yi.
Parfum?
Mooy ni laxasaay niiw yi. Jox ko.
Néew néew la ñuy wax pour.
Niiw niiw. Këcëb bu ñëwee fii di jël parfum jox ko parfum niiw waaw boobu mu dee di faatu.
Sax.
Bu dee du may def.
Mu dee moo ay Ah, nga ne da ngaa ñëw daal seeti sa copain.
bari wax bi. Waaw, Pape laa ñëw seet si. Pape nag suma waay la nag, dina yàgg.
Waaw.
Moom vraiment nit ku baax la, nit ku baax a baax a baax a baax. Ñu xamante depuis bàyyi parfum. Kon su ubbee lii parfum fii, Pape Parfum Nord Foire, ma ñëw ziar pour xanaa est-ce que xam nga ne am na parfum boo xam ne soo ko diwoo bés bi nga ko diwoo ngay am ndam. Pape xam na ko. Parfum boo xam ne doo ko laal mukk rus yëpp am na fi, macha Allah.
Kon ku fi bëgg a ñëw fi daal mu ñëw Nord Foire.
Nord Foire, terrain basket bi. Fii moom ñëpp a ko xam. Table baa ngi nii kan fii Pape Parfum. Foo laal Pape Parfum, damaa gëm nit, dama gëm xale bu liggéey. Pape Parfum sa kii nga jël prénom ak parfum muy Pape Parfum.
Ok, Wulli, loolu am na solo. Mais Wulli, temps yi coow li bari na. Ku ne xam ne ni Ama Baldé Modou Lô le 5 la ñu war a bëre. Mais temps yi coow yi bari ci nga gis ay détails ah yoo xamante ne tey mën na yëngal Pikine. Genre wax yooyu noonu yaa ngi koy dégg. Nan nga ko gisee?
Dégg naa ci benn wax boo xam ne neexuma, te waxi saytaane la, waxi jaxase la, waxi rimbaaj la. Ñu ne Boy Niang bëggut Ama Baldé daan Modou Lo. Ku ko wax waxoo dëgg. Nit ñi nanu bay di jaxase ay nit, nanu bay di jaxase dëkk. Tapha Tine bi ñu bëre ak Balla Gaye, xanaa ne li ko ñàkk loon combat bi li ëpp. Ñu ne Wulli dafa xaytu Aziz Ndiaye la ba da jon xaytu Aziz, maanaam ñun ñëpp ñu Ñu moytuloo ñu ko.
dañ lay moytuloo.
Comprendre nga ñun ñëpp ñu moytuloo Tapha Tine te barke Seydina Muhammad foofu laa xame ne képp kuy wax mbër day jaay mbër, billaay walaay da ngay bakkaaru. Ma wit ak Yàlla ma xam ne li ñuy wax amul. Ñu ne Aziz Ndiaye dafa jox Wulli galaaj mu andi ko reef ak Tapha Tine na moytu loolu ñun ñëpp. Tapha Tine ba ko combat bi ñun ñëpp a tey suñu loxo. Te loolu mu doon combat.
Ngeen dégg rumeur yi téye seen bopp.
Waaw, mais ñun téye suñu bopp parce que nag nit bu ñu lay wax mais dootu ñime. Fii mu toll Boy Niang bu amee fayda day téye boppam parce que même open press Ama Baldé bi bu dikkee mais coow sax mën na fa am wala gars yi duñu ko wóolu. Loolu baaxul. Nit ñi nañu bay jaxase ay nit, nañu bay saytaan, nañu bay yàqalaate. Dama la ne Boy Niang Ama Baldé bëre na fii Ak Balla Gaye 2, Balla Gaye ak Ama Baldé ay mbokk lañu. Boy Niang benn affaire ak
Sa Thiès.
Sa Thiès door ko ba mu tëdd daan ko. Léegi Ama Baldé ak Sa Thiès ak du ay mbokk. Te Boy Niang combat yooyu mosuma dëgg, moo tax Boy Niang il est très encadré. Mosuma dëgg Boy Niang wala ku jege Boy Niang ne Ama Baldé ak Sa Thiès, Ama Baldé dañuy jaay wala dañuy jaay. Waaye Boy Niang am combat ak Modou Lo. Waaw, Boy Niang am na saytaan nekk di jàppale Modou Lo, door ko beeg moom. Loolu fa maanaam loolu.
Xel nangu ko.
Xel da ko mënta nangu. To ñu ngi yàqal Ama Baldé combat, dañu koy concentré. Dafa am ñu ne ci réseau yi di yàq. Billaay Lamine, li ma gën a naqare mooy ñi nga xam ne dooy dëkk ci dëkk war a defar di yàq. Boy Niang, Ama Baldé, Ahmed Sène, ngir yàlla bu leen kenn moytuloo, bu leen kenn jaxase. Comprendre nga? Di dégg naa ku ne Ama Baldé bu mënuma du ma def open press, kooku saytaane la. Oui, parce que saytaane mooy moytuloo Ama Baldé yooyu. Te Ama Baldé c'est un très grand champion. Na wax si dëgg, Boy Niang mënul daane Ama Baldé. Bu ko mën a daane daan Tapha Tine mbag dem moo njaay fii daa bul dam loxo ba ku mën a daane nu lay fee sa loxo dam sa loxo bi. Boy Niang mënul daane Ama Baldé. Te Boy Niang lépp lu mu mën a daane Ama Baldé, mais na fexe daan Modou Lo. Nit ñi nañu bay gis nga Ama Baldé c'est un grand monsieur. Bi Boy Niang jëlee Ama Modou Lo, damaa dégg yow sax yaa jëlee gaa mi coow li bari. Boy Niang ni mu def Boy Niang, Ama Baldé ne libéré naa ko. Boy Niang c'est mon frère. Mais loolu mooy lam. Mais dinañu fexe ba jaxase Pikine te bés bu toll nii Lamine laa jur ay concurrence ak i jaxase ak i mélangé. Modou Lo ngi ne teg ci ruqam ànd ak waa passé di liggéey, ñoom ñu ngay xuloo. Kuy xuloo ak ki ne teg bu lam jeexee xuloo bi lay continuer de. Ki ma jaay ak ki ma daay lay bañ. Modou Lo yooyu yóbbu victoire di feetew nan nañu réglé. Ñuy wax loolu nanu bay yooyu ñuy wax wax soxor la, wax jaxase, wax saytaane. Li ma gën a bañ Lamine, kuy jaxase ay nit wala ngay saytaane.
Ndeysaan.
Xam nga yaa ngi Europe, xam nga yaa ngi Sénégal, di saytaane di jaxase yooyu nañ ko bàyyi. Loolu waxi saytaane la, waxi jaxase la. War a sëñ Tabake Boy Niang.
Kon yow boo doon conseillé Boy Niang, lan nga koy conseillé? Mu dem ci open press wala mu bañ a dem?
Bu mu la toog, bu mu soxla Boy Niang, barke Sëñ Bamba, Ama Baldé sama waay la, mais du ma dem FMP ba, du ma dem lamb ja. Parce que bu dee ñu ngi commencé naan Boy Niang da dem ci Serigne ak danaa benn vocal ñu ne Boy Niang ànd ak Makan Mbeng ak dem ci Serigne yooyu gis. Waaye waaw, Boy Niang amul doo ànd ak Makan sax dem ci Serigne. Waa kon fi mu toll laa Boy Niang Serigne ba mu dem rek pour kii fa tam dafa Ama Baldé dañuy fen de.
Ëpp naa def.
Oui, Boy Niang di am combat Modou Lo, di pare combat di wuti si Serigne fu mu aw ñu ne Ama Baldé dafay yóbbu. Waxi jaxase la, waxi saytaane la. Su ma doon Boy Niang nga demay maandu, parce que nag fii mu toll bu demee ca open presse ba, yàlla tere lu am ñu ne voilà moo ma bëggul kii def, bëggul kii def. Gis nga làmb ji, Boy Niang lu mu war a am da koy am. Ama Baldé lu mu war a am da koy am. Ama Baldé su waree daan Boy Niang da koy daan. Boy su waree daan Modou Lo da koy daan. Boy Niang su waree daan Modou Lo da koy daan. Waaye léegi Ama Baldé bu daanee Modou Lo, Boy Niang daan Modou Lo, li neexu ci Pikine. Billaahi bu nu moytuwul ñoom ñaay lay boole ramassé. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke seen toore bu nu ko bàyyiwul Modou Lo day bobo de foofu to bu Bombardier amee seen Bombardier mu nga xanaa yow rek kii daan na amee seen jën ñaan ñi lay jaxase.
Nga
Bu nu moytuwul ñoom lay boole jaxase mélangé. Nañu def doucement, c'est combat bi c'est un combat très sérieux. Bu kenn utal Ama Baldé ay noon, bu kenn utal Boy Niang ay noon ci combat bii. Ñoom ñaar ay mbokk lañu, ay frère lañu. Boy Niang dafa war a jàppale Ama Baldé ci contact mu dem daan Modou Lo. Ama Baldé jàppale Boy Niang mu dem daan Modou Lo. Ñoom ñëpp da daan ko. Mais bu nu moytuwul day Bombardier Te bu Bombardier Réfane la jëm si, ñu Bombardier ko mu tourné.
Mu tourné.
Oui.
Léegi beneen cas, parce que sa copain tamit ay coow li bari na ci moom. Sa patron.
Waaw, Aziz.
Waaw.
Sama patron la. Aziz, nañu ko may jàmm. Bu nu fon waaye yéen Sénégal léegi kenn amatul droit takk jabar xanaa, wala Aziz amul droit fii xanaa xolam bi. Aziz sàccut, fenut, liggéey na xaalisam bu am ko, macha Allah, takk jabaram dem Dubaay def leen dem yéen ñu naan yëfi xale def. Aziz day pa xanaa papa yi saa ngi def yëfi xale. Yëfi xale mooy fa toog sa jabar, yëfi xale mooy entraîné ak sa jabar, yëfi xale mooy def reeb soo sa jabar. Waaye yooyu mooy yëfi xale. Nañu bay soxor gi. Barke sëñ Bamba Mbakke dinoo añaan donc ñi koy wax soxor, parce que nag Aziz mënta takk xale bu ndaw
te du ko teral.
Te du ko teral. Aziz lu mu defal Aïssa Rasoul, Aïssa Rasoul mais jigéen maytu na lu ne. Lamine, Sénégal daal léegi neexatul.
Ndax am na ñu ne nag fi turam egg daa siiw, waru ko waruñu vidéo di feccek.
Aziz Waaye Aziz bu turam fu mu yegg siiw lu la ko wa fekk turam boobu. Aziz du mag na fecc na suus raas giis taj rese bi boobu boy def na ànd ak boy bi def ko jabarama njaal la wut defut lu bon, da koo takk ci sura Mohamed, na def lu ko neex.
Kon ñi ci wax, yow boo déggee ñu ci wax.
Damay xam ne Sénégal léegi yàqu na, kenn amatul droit takk sa jabar yóbbu ko leen di mee ngeen fo ngeen bëggee. Waaw, léegi luñ bëgg ay de xeex booy bi di ko door da bëgg mu tege Sénégal loolu soxor bu ko dooroo ñu ne voilà booy bi daa sob xale bu jigéen bi ndegam waaw ñu andi fecc di fo ñu ne la moo tax loolu. Aziz bu ma sama waay nga bég demaatal Dubaay, demaatal lune de miel sa jabara doxaanoo njaalowoo defoo lu bon, dangaa takk jabar su na Yàlla Muhammad, dangaa liggéey sa xaalis bopp am ko takk sa jabar fii xale sa xol. Nit ñi wax bu leen déglu, loolu wax sa xol la. Pourquoi loolu ku ne gën Aziz Ndiaye li ñu def Miss demut fenn, man maa ko wax, Miss il est là. Naan jabari Aziz dafa dem, jabari Aziz dafa fay, ay jabari Aziz fayut, ñoom ñoo torox rek. Bu nu fontoo nit ñi, Miss Ndiaye mënta dem fenn. Aziz, Lamine, est-ce que xam ne Miss il est directeur la ci entreprise bi Sador ABC. Miss ay Miss directrice, damaa juum, Miss c'est son directrice, rakam ah di directrice marketing ci ABC. Kon Miss ak Aziz kenn mën leen naa jaxase, kenn mën leen naa boole. Ñii di wax naan ni mu def xale bi di ko bi da koy naqaral, lan la ko naqarale? Miss mook Aziz dem nañu fu ne, am nañu lu ne. Mi Miss léegi yaay la, am na njaboot. Waa Miss léegi sax moom dafa kontaan. Miss dafa ba bëgg de kontaanu saytaane ngay wax naan Miss daa mer ak Miss Aziz dafa ko. Aziz dafa na Miss lu ne, man sa ko ne bien. Aziz ba ma koy fekk mook Miss ñu ngi dëkkoon sonde capital lu yëf boobu benn appartement boobu. Ku gis Miss boobu ak Miss léegi nga xam ne Aziz toppatoo na Miss, macha Allah, may na ko jàmm. Dégg naa baa no stress mu ne xaalis du kii may di jàmm la. Aziz dafa may ñëpp jàmm. Mësta door Miss, ma mos ma ko dégg, mësuñu xuloo Miss, ma mësta dem fenn. Fii raange nag Thione Seck woy nag Thione Seck yal na ko Yàlla xare àjjana. Jaaga Thione Seck la bëgg, mais Thione nee na jaaga mësuñoo werante lu coowal fiiraange. Jigéen ñi ñëpp a fiir, jigéen ñi ñëpp a fiir. Mais nag loolu taxul ñu naan Miss daa fay ak Miss daa dem ak Miss daa ni. Miss il est là bu nu fontoo. Waaw, ku ko wax dangay fen. Miss a ngi toog këram, Miss a ngi fii demut fen. Aziz bu ko neexee takk fukki safara ñeent jabar fukk daa bari ci moom. Ñeent Ñaar la takk.
fukk daa arab.
Mais ngir Yàlla ba pare ay retour xale bu baax la yow Lamine, xale bu ndaw nga takk ko, xale bu ndaw, mais doo ko teral, du fi xam xolam bi na fecc suus, na fecc lu ko neex. Bu nu fontoo Ketchup bu ma ko jàppee dina puub arène ba de.
Ninkinanga hata anoma.
Le 25 novembre à l'arène nationale, mbokk yi, Jandeer Production moo ñu woo. Arène nationale indil ñu nag affiche bu mag a mag a mag. Du xam ngeen Modou Anta bu Thiès, ndaanaan bi, champion bi, jàmbaar ji. Moom la Jandeer jël daal di koy boole ak Aliou Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay, xale bi mën a bëri lool tey jàmbaar. Mbokk yi, combat boobu nag la ñu jël daal di koy jagleel Yves Lamine Ciss, mooy maire bu Morolan, di jàmbaar ci gox ba. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bu Thiès ak Youssou Ndour bu Lébu. Première édition drapeau Mamadou Ba, premier adjoint maire de Kayar. Mbokk yi, Kélédor dina fa jàkkaarloo ak Junior. Drapeau Zalmbay, opérateur économique nekk foofu ci commune bu Jandeer. Mbokk yi, Wassintor dina fa jàkkaarloo ak Gaz bu ñàkk ak yeneen six combats ci bésu le 25 novembre ci arène nationale. Lamb ji nag, mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a am ci seen affiche.com, que ça soit Sénégal wala bitim réew, ci seen affiche.com dong ngeen mën a jaar pour seetaan lamb ji dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye bu Waalo ci ak Jandeer Production.
E Baba Sey Feroson e ngor makanyota e kalpile.